Yewwi Taxawu sax waruñu woon xaar ñu naan génn nañ leen ak ñoom, waratuñu woon réclamer wu ci naan ñun ci Yewwi lañ bokk. Ndax mbir day am charte yu la cay boole, day am charte yu la cay génne. Donte ñoom dañoo bokk ci Yewwi, Yewwi ni demul ci dialogue. Kon ñoom bu ñu demee ca dialogue, lu fa xew ñoom la engagé. Kon Yewwi poussé wu leen à ce que ñu génn, poussé wu leen ni leen dem leen dialogue. Ñu bokk ci F24, F24 ni dew ma ci dialogue, ñoom ñu dem ci dialogue. Kon ñoom jàpp naa ni boo bokkee ci kuréel, kuréel googu tënk ay charte, charte yooyu nga njëkk koo jalgati, lu dal sa kaw yaa ko teg sa bopp. Ñoom waratuñu woon sax réclamer wu ni ñun Yewwi lañ bokk, parce que dañoo àndoon ci benn dynamique, am lu ñu jaay askan wi ba assemblée lu fi musul am am fi, coppite gu mag am fi. Léegi coppite googu tey lan la ñuy jàkkaarloo ak sénégalais yi di leen ko wax? Te ku ci yaakaar ni yow la, waxoon naa ko fi, dama koy waxaat. Gis naa maire yu bokk ci ay parti yoo xam ni tey bu ñu tàccoo di zibile ndax toogaat nañu maire wala doon nañu maire, nañ ko sante Yàlla, gannaaw Yàlla Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Kon jamono bi ku yaakaar ni la nga amoon yow la, demalal sa bopp, njoorawal jàmm te demaat ci sénégalais yi ba xam loo leen di wax ak looy teg seen loxo. Gis nga Taxawu Sénégal, ñoom waruñu woon réclamer wooti nit ñi ngi Yewwi, ndax ñoo njëkk a def loo xam ne ñoom génn nañ seen bopp. Lu tax ñuy ut identité ba tey di imposer wu ni Yewwi lañ bokk? Kon xam na ni Yewwi am na cafka bu fa ne. Cafka bi lan la? Mos nañ ko, cons nañ ko. Lim leen Ah.
Kan moo ko fa def? Kan moo ko fa def?
Ah, mais leader yi ko taxawal. Léegi nag ndax Yewwi mi ngi fi ba tey ak Yewwi newu fi, ma ni baaraam yépp ñoo ay baaraam la, mais baaraam bu ci nekk Tolloo ak sa morom.
Tolloo.
Ñi nekk biir Yewwi, lu ñu doon doon ay parti, ku ci ne xam boo xoolee sa morom ci bët di nga xam kii ma mën.
Poids bi ngay peser.
Ku ne xam nga poids bi ngay posé. Am na si ñoo xam ni dañ leen di boot rek, mais bis bu ñu demee seen bopp loxo dem gémmiñ, du ñu am dara.
Ça c'est clair.
Quartier sax tojuñu ko. Taxaw nag ñoom ñi ngi def opération xaw ma mottali yéene. Ban yéene la ñuy mottali?
Ñan?
Taxaw.
Taxaw.
Caaxaan baaxul.
Mottali yéene da la ñu nekk.
Caaxaan baaxul. Ñoom xam nañu ni kenn du gagné élection. Ñoom xam nañu ni noppeeguñu pour gagner élection. Ñoom ñëpp xam nañu ko. Caaxaan baaxul. Tey waaye Yewwi li waroon nekk seen aw sas mooy li ma leen waxoon, mooy fexe ba Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Lu ñu wax sénégalais yi lu dul seen nattangoo leader moo xamoon mu nekk Ousmane Sonko wala mu nekkoon Khalifa Sall wala mu nekkoon Déthié Fall wala mu nekkoon kaneen kaneen kaneen, bëri na ku mu ci mënoon di doon, ñoom ñépp dañoo waroon a joxante loxo ba kooku génn ci kaso bi. Loolu muy dëgg. Seen parrainage yi ñuy def, seen dugg génn yi ñuy def, seen pexe yi ñuy def, man de li ma waxoon ci lay nekk. Képp ku bokkoon Yewwi, boo defee neneen lu bokkut ak li nga waxoon Sénégalais yi janvier daaw, dinaa la dénoncer, dinaa la reeteet. Boo sàggane ñoom laa nar a gën a yuuxu sax candidature Benno Bokk Yaakaar.
Mais ñoom, est-ce que génn Ousmane Sonko arrangé na leen? Est-ce que ni muy déranger régime bi du ko déranger ñenn ci opposition bi?
Baye Moussa Baye Moussa, bi ñu ñuy jaay coalition Yewwi, ñun Sénégalais yi waxuñu woon doole Ousmane Sonko wala doole Moustapha Guirassy wala doole keneen. Dañu ñu waxoon ni dañuy joxante loxo pour indi benn programme boo xam ne mooy soppi li fi nekk, mu méngoo ak Sénégalais yi bëgg soppeeku ci li fi nekk. Ñu dem ba yàgg yi fi commencé soppeeku, ku nekk di wane sa bopp, ku nekk di xëcc. Waa léegi ñeenti député yi waa Taxaw, fu ñu ko yóbbu? Fii li waa PDS ñoo ko fi jëkkee, ñu bàyyi mu sedd. Ma ne leen seen intercoalition yi du dëgg. Ñu ngi commencé laaj seen ay député, ñoom ñu mu metti leen, ñu mer ci lu ne ñu dugg ci. Waa PDS am ñuy woote fii, voilà, am na ci relation yu yàqu. Man leen man je maintiens mes propos ba keroog histoire di ma weddi. Nañu dem xoolal, wuy ma, dañuy baril nen yi ci élection yi. Tous duñu ko am, tous duñu ko am. Maa la wax loolu. Sénégalais yi gëmuñu leen. Sénégalais yi dynamique bi la ñu gëmoon. Wala ba yow Déthié Fall li mu def man mënuma ko.
Man sax mën naa.
Babacar Diop mënuma ko. Khalifa Sall li muy def mënuma ko. Yow créer benn mouvement pour créer benn parti politique pour wax ak sénégalais yi, waaye man am naay mbokk.
Xanaa lu bon bon am naa ñett nit ñu ma bëgg. Loolu dong nga daay taxawal benn mouvement ñëw taxaw. Affaire bi du loolu. Affaire bi dañu lay xeex gauche nga résister, nga ñu xeex la droite nga doxal, ñu xeex la ci kanam nga doxal, ñu xeex la ci ginnaaw nga doxal. Loolu moom mooy réalité. Politique kenn du ko forcer nit ñi. Dafa am benn idéologie booy indi teg ko Sénégal yi gëm ko, porter combat bi pour teg la ci bopp réewu Sénégal. Noonu la ñu gëmee woon Dekkal Yaakaar. Dekkal Yaakaar ji nag, suñu yaakaar da caa mujj tas. Sénégal yi bëgg découvrir leneen lu bees. Mais méthode bu waa Yewwi bii nii ñu bëgg a commencer nii baaxul de.
Mais hélas, am na ñu naan lu mel ni Taxawu ak PDS. Khalifa, dañoo dellu seen kër baay te mooy système bi. Ndax système bi dañ ne anti système, mais système bi fi ne la ñi ëpp ci askan wi dañoo bëgg mu jóge fi. Mais dafa mel ni dafa am ba ci opposition bi ñoo xam ne bu ñu sañoon système bi du fi jóge.
Xam nga Baye Moussa, système boobu kenn dong moo gëmloo nit ñi changer système bi bu tudd Ousmane Sonko. Système mu Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade yépp ñoo nourrir Khalifa Sall. Mu ñëw fekk ay ndaw yu nekk biir Parti socialiste. Problème bi mooy ñoom fokk ñu wax Sénégalais yi ban étiquette la ñu takk. Ay socialiste lañu, PS la ñuy incarné wala Taxawu rek la ñuy incarné bi juddu nekk parti boppam, dund pour dund Khalifa Sall ci wàllu politique. Moussa, boo bëggee dégg dëgg mooy Sénégalais yi gëmuñu Taxawu, gëmuñu beneen parti itam bu dul Taxawu. Dynamique coalition Yewwi Askan Wi la ñu gëmoon, te dañu defoon ay engagement ci kanamu Sénégalais ak kanamu kilifa yi. Wala ñoom dañoo foogoon ne bi ma leen naan dinaa leen reeteet waxu caaxaan la. Billaay, ku doxal doxalin bu méngoowul ak li nga waxoon Sénégalais yi mu nekk ci charte coalition Yewwi Askan Wi, billaay doo am jàmm. Foo jaar dinaa la reeteet comme ni ma koy defee ñoom Amadou Ba. Parce que it na ñun Macky Sall la ñu fal. Ñu commencé sonn ci nguuru Macky Sall, ñu présente ñu coalition Yewwi. Ñuy xaar Macky Sall jeexal pour ñu am beneen changement. Macky Sall mënul jeexal, ñu bëgg ñu forcer waat Benn Bokk Yaakaar. Mënuñu dem laata ñuy egg ci élection yi, waa Yewwi bëgg ñoo wor en complicité ak Wàllu. Politiciens yi jàpp Sénégal yi di leen foye, mel ni ko yow tàngal bant booy macc. Tey nga mel ni, suba nga mel ni. Yow diggante daaw ak ren, mag mu toll ni Khalifa Sall mun na fi génn biir Yewwi, wala mu naan Yewwi laa, Yewwi la ñu bokk dëgg-dëgg, Yewwi la ñu bokk dëgg-dëgg. Khalifa Sall bu demee ba naan Yewwi la ñu bokk dëgg-dëgg, ça prouve que am na lu normal loolu. Parce que Moustapha Guirassy mi ay principe taxoon sax mu dakkal activité am ci élection yi, après ñëwaat na, parce que xam na ni Yewwi, quel que soit ñoom leader yi mun nañu réeroo. Gis nga li tax xam-xam baax, Guirassy daf ni leader yi mën nañu réeroo, mën nañu ñàkk ànd ci doxalin, mais principe bi ñu jaay Sénégal yi ba tax ñu gëm ko, amul benn leader politique bu normal boo xam ne war nga ko wan ginnaaw. Moo tax mu dellu soit ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Mais ci ñi meroon comme Guirassy ni mu meree woon noonu, am na ñoo xam ñibbil nañu Macky Sall bu yàgg. Am na ci ñoo xam ñu ngi ci yoon bi di négocier. Yow bëgg jàpp sa ñetti nitu politique yooyu soppi ci sa bopp ay millions di teg dil di jaay rek. Tey am na ci ñoo xam déjà ñu ngi défendre candidature Amadou Ba. Ku ko fi défendre duñ la bàyyi mu jàll. Parce que heure bii daaw da ngaa weddi woon Macky Sall ak nguuram. Boo gëmaatee Macky Sall ak nguuram, am na lu tax. Ñun na du ñu nangu kenn jaay ñu. Dynamique boobu Khalifa ci la ñuy nekk di ko défendre ba ci cëppaandaw ja. Ñoom parti yi nekk Yewwi xam nañu ni kenn du ci gagné. Dañoo am ñetti nit. Ñetti nit amoo leen ko, damaa leen ko wax. Nu ngeen koy interpréter nag baax na. Su ma leen nee amoo leen ñetti nit, Baye Moussa. Ah, élection yaa ngi ñëw. Bis ni ki tey 137 jours moo ci des. Bis ni ki tey 137 jours moo ci des, élection yaa ngi ñëw. Gisal ma benn parti Yewwi bu dem ci élection yi ba am 5 %. Tous duñ ko am.